Waaw Seyna, fay naa la bu baax. Wasaare, yow kenn du yow. Man damaa tàmm ak Wasaare. Man sama sañoon waa Wasaare dama leen di arrangé ba pare, parce que kii bokk na si ñi ma njëkk a génne, te ba pare fi ma génnee, waaw, bu fa bàyyee rek man damay xamul lu mu. Mais Lamine bu Wasaare, Ouzin, ku ne xam koog Wasaare, moom dem na ba nit ñi dañ koy woo sax di ko wax Wasaare, te moom Yàlla mënu koo dindi. Kon na waa Wasaare ñëwaat xëcc ci Ouzin, xool nu ñuy def ak moom, parce que man du ma tee ma wax de, man damay wax. Man làmb jàmm rek laa xam, moom laay wax, fa ma ko xamee woon na fa dellu rek.
Mais keroog dama la gis nga taxaw di waxtaan, booy bi ñëw côté gauche bi. Booy bi lan la doon def côté gauche?
Booy bi waxaat naa si quoi, booy bi mënu ma kaa wax sàcc la, man waxuma ko sàcc la, waxuma kenn sàcc la. Te ku dégg samay parole xam ne du ma jiiñ nit lu ma xamul, parce que nit tamit nga koy wax sàcc la mu yàq image am gën na. Mais am naa droit ne sama wetu gauche gi bu ma fi kenn féete. Am déet, amoo droit defar sa mbaar ba si yàgg ne bu kenn dugg si mbaar mi. Poos nag bu demee ba borom mënu koo sàmm, bu yóbboo mu xoolaat jikkoom. Moo gën nga bàyyi woon micro bi di daw di ko toppi, balaa caa nga ne leen féete leen ma nii. Ku ko mer ku ne am na lu mu nar kese.
Ngeen ne policier, ngeen ne sàcc kenn du ko wax.
Sàcc kenn du ko wax maay commissaire te mu lay sàcc. Sàcc commissaire amul fenn, ku ko def defe woo ko pexe. Moo tax ma ne ko maay commissaire làmb ji.
Tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ci combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñu ci bàyyi nag damay dégg ñu naan revanche la diggante Papa Kane la ak Double Less. Naka nga leen gisee ñoom ñaar?
Non, kii waxuma la revanche sax, mais kër googu, kër ñoom Balla Gaye, combat bu fa dugg rek soog la guddi yi ñu toll.
Lu tax?
Non, dafa am ay jafe-jafe. Ndaanaan gu mag gi moo daanu, te ndaanaan gu mag gi bu daanoo keneen dañ koy xaar, parce que Reug Reug ak Sa Thiès ku ko constaté ñëwoo fii mu juum mën na la see fekk. Reug Reug Sa Thiès ku ko constaté ñëwoo ba si digg géew bi juum mën na la faa lu leer, parce que ñaari attaquant la, ñëppay dugal.
Bëre bi kan la ci arrangé su ñoom ñaar? Parce que Sa Thiès bëreem dafa gaaw. Reug Reug balaa muy mën a bëre faaw mu jàpp ba mu dëgër mu doog a bëre. Bëre bi kan la ci arrangé su
Bëre bi ñoom ñaar ñëpp mën nañoo wër ndomba, moo si gën a gaaw. Ay mbëri falan la, ku sa loxo jóg pokotaan bi 1 centimètre sa mbër romb na la. Ñoom ñaar ñëpp dañuy xëcc fii la dem si far force, moo tax wër ndomba mën na see gën a gaaw. Mais xeex bi du yàgg, bu yàggee tribune bee leen boole ñuy xeex, mais ñoom ñaar ñëpp gisuma si ñoom xeex bu yàgg. Bëre bi la ñuy gën a respecté.
Mais boo leen déggee ñoom ñaar ni ñuy waxee, kii ci naan 10 combat dama lay daan, kii naan ko su ma doon nelaw mënoo maa yee, ku ci nekk dafa mel ni dañ la jox ndam li nga téye.
Loolu mooy neexal combat yi, guddi lay gën a neex. Tey la signature bi, jàkkaarloo bi tey la war a mën a gën a neex, bu subaa ñu gën laa mën a joxaat sax fan lañ toll. Du dëgg, parce que nit te combat bi ñëwul mënoo koo constat. Ñaari attaquant la, ku si constat juum, ku si teg sa machine so doo nelaw.
Amateur yi lan nga leen wax ci combat?
Amateur yi laa njëkk a wax, ku si teg sa machine doo nelaw. Ñu bëri ngi si teg ñoom Reug Reug nañ ko teg si cadre foo ak ree, te xam ne Reug Reug ak Sa Thiès ay adversaire lañ, ñooy mayante xaalis, lamb ji day jeex, ñoom dañoo war a tuddante ay doom. Affaire bi du ñëw di yàqante, loolu du àdduna, loolu du Sénégal. Sénégal foo ak ree la, bëre rek nañ koy teg cadre bëre, que le maire gagne.
Kontaan naa ci.
Mais nag am naa lu ma metti de.
Lan la?
Fan si dama joxe sama numéro téléphone ne ngir Yàlla, man làmb bu ma demee ba ne ngir Yàlla nañ ma wéef. Mais Ouzin xoolal, jël nga sa morom jël, keneen jël te duñ ma fay. Mais bu ma fan si fay lu may encaissé?
Mais su ñoo ngi dugal.
Mais def nañ ma star ba pare am ma xaalis. Bu ma génnee ñëpp may wër, ñëpp na ndékki, lu ma leen di jëndale? Damaa leb maire bi jaay ndékki ba paat. Baax mënoo koo def ba pare te doo si dëkk. Kuy baax ku ne da nga ñaan Yàlla dëkk si. Na fan si ñëw 200 moo gën a yomb, xeebu ma ko 200. Bu ko ñëpp defee fukk yu la may 200, 2000 la nga am fukki nit. Loolu laa ko soxlaa. Am na ñuy soxla numéro Leuz Lamb, mënuñu ko am. Yow bul nekk Sénégal Leuz Lamb yomb la, mais am na ñeneen ñu ne feneen Leuz Lamb war leen a yomb. Te man géej laa ñaan Yàlla doon na ku ne naan du tee nga am. 276 74 04 dama am combat Reug Reug Sa Thiès, maa ko tëggoon, maa war a sañse ñëw décortiquer ko. Ñëpp laa ko wax, ku ko am rek ñëwal. Numéro bi wax naa ko, waxate ko, wax naa ko si Lamine Diaspora, waxaat naa ko si Ouzin Wasaare, wax naa ko si Babacar, te lu ma ñor la moo tax ma koy wax. Di gërëm abo sañ-sañ, lu mu mën ren Yàlla na ko mënaat. Mi ngi féete ay vie am 100 000 vues, loolu ndam la. Kon mën nañoo may ñu dem si ñeneen, yaatal ñeneen. Di gërëm fan si yëpp, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def seen poste dara, parce que si la yëpp xaj seen Sénégal gépp am jàmm.
Parce que bu jàmm amul, bëre bi du am. Kon nañ ñaan Yàlla Sénégal am jàmm. Sénégal métteegul métti gu ñuy reyante, na ñëpp def ndànk. Neexum ngont xam fa ngay fanaani. Affaire bi du luñ defar rek ñu yàqu ko. Xool siège yi, man maa njëkk a ñëw di ko suude. Lan la ma làmb fay ba may suudee siège? Ban mbër laa am? Am ma doomu mbër, am ma dara, ñëw di suude siège yi. Ay journée entière may jël yeneen équipe ñëw ñu koy suude. Samay page Facebook ma nga sax demoon na Bantamba. Xool siège yi ni mu commencé mel. Bu fukk dee gas, fukk di suul, kon day xala bari, mais pax du am. Nañ defaraat réew mi. Réew mi yàquwul. Jigéen ñaa ngi nii mel ni balu fëgg jaay, kenn takkut te ñëpp a ngi doxaat. Waxal, defar nañ jigéen ñi ba nu leen neex sol. Bu ñu wutee beneen président bu dagana raay, jigéen ñi yàqu. Bilaay, président bu ñu jàppoon si raay ñu sëfe la. Boo amaatee ba toog si jal bi, nan ngay jàppee ko doon raay? Moo xew, moo xew. Dëgg la, nit bu amul wujju du sëy. Sonko jàmbaara sénégalais la, parce que daa war a xeex pour ñëw. Nit bu amul wujju du sëy. Mais réew mi métteewul métti bu ñu reyante. Nañ waxante li fi ne. Xanaa du ngeen yoru leen fi ay doom ak yaay. Bu la xool bu tàkkee après fu muy jeexe xamuñu ko. Kon balaa tàkk nañ wax. Ñoom moomuñu ñu. Xam nañ ku baax ak ku baaxul. Buñ sàppi ne dañoo bàyyi. Ablaye Wade nañ ko defoon. Ne nel bi amul karaw, mënul yor réew. Yor na réew wala yorul réew? Waxal, biñ ko bàyyee juumuñu. Bu ñuy bàyyi bii baa duñ juum. Bu Sonko ñëwee nan lañ koy téye? Nañ def ndànk rek. Ndànk méttiwul, ñëpp laa koy lancé. Ñi baalu ñëpp àq. Bu wax ji dëngee nañ ma baal te xam ne wax rek moo ma si jublu. Kuy wax nag da ngaa war a wax jàmm. Loolu laa ko jubloo. Mais du politique, du dara. Man ku ma xam-xam ma si làmb. Mais am naa droit ne Macky liggéey na, ma wax ko. Du dëgg? Bu keneen ñëwee bu liggéeyee ma wax ko. Du dëgg? Loolu laa ko jàppee, mais du politique, du dara. Kii gañe suba Yàlla rek ko ko xam. Yàlla na doon ki gën si ñun. Mais booy bu ñu rayante, ndax deret dafa seer de. Man damaa dem di maya deret, biñ ma xëccee café Touba génn.
Combat boo xam ne ñaari mbër yoo xam ne duñ taxaw, duñ tricher, duñ def, dañuy bëri. Waaw, duñ fooyee làmb, loolu la demee.
Ñoom ñaar ñu gis ne état de forme yi, ñu gis Reug Reug yokk poids, Sa Thiès mel ni ko xaw a wàññi poids. Est-ce que yokk poids bi arrangement la ci Reug Reug?
Waaye Reug Reug xam naa daa bëgg a diis taxaw benn sur place pour Sa Thiès bu ko bippee du mën a dem. Loolu moo tax mu diisal boppam. Sa Thiès moo ko lay oyofal boppam pour mun ko egg fu sori. Ñaar travail, loolu mooy travail ba léegi, bii loolu la, bii loolu la.
Ñu ci bàyyi gis nañu Sa Thiès, Reug Reug balaa muy bëre day jàpp ba mu dëgër mu doog a liggéey. Te Sa Thiès gis nañu dafa am rapidité. Est-ce que bëre bi Sa Thiès, Reug Reug di bëre, est-ce que arrange na ko digganteem ak Sa Thiès?
Waaw, Reug Reug mooy fa mu jàpp ba mu dëgër mu doog a bëree. Sa Thiès moom kala du la may fooy jàppee. Action si action lay def.
Xeex bi kan la ci arrange ci ñoom ñaar?
Xeex bi ñoom ñaar kenn mënu xeex.
Mënuñoo xeex.
Déedéet, ñoom mënuñu xeex.
Mais ma dégg ñu ci bàyyi ne nañu Sa Thiès pour mu am buntu il faut mu xeex ak ki nga xam te ne mooy Reug Reug.
Waaw, mooy xeexu mbedd rek, tëñëx tëñëx tëñëxee rek moo fi nekk. Waaye ne Sa Thiès kenn gisu ko mun a xeex. Sa Thiès mosoo gis mu yóbbu nit ardo, Reug Reug mosoo gis mu yóbbu nit ardo. Comprendre ñoom ba jàpp bëre la ñu xam quoi.
Ñu ci bàyyi damay dégg ñu naan mystique bi naan na cee bari. Ku ci ñëw sax di seetaan sa boo nga waajal sa bopp balaa nga agsi. Est-ce que combat bi yaakaar nga ci mystique bu demee noonu?
Waaw, combat bi xam rek gars yi moom day indi lu bëri rek, ay bouteilles yi day bëri, lépp ay day bëri. Comprendre lépp day bëri, gars yi indi aar aaru lamb la quoi. Lay neex su tegu butéel daw fi fecc yooyu yooyu pour amateur yi kontaan la rek.
Mbër yi ñu ciy gis ñu ciy andi butéel yu bari, butéel yi daanaka yu ci bari amul njariñ wala njariñ li bari.
Waaw, sax nga gis nit ñi fii butéel yu bëri takku ba fee sotteeku ay butéel bi la dem daanu. Entraînement rek moo gën a wóor si àdduna loo gis àdduna.
Damay dégg ñu naan gàllaaj bi daan mbër du ñëw stade.
Non, galaay bi daan mbër dina ñëw stade, bëre moom mooy doole rek. Waaw, bëre mooy doole.
Ñoom ñaar kuy favori?
Ñoom ñaar ñooy ay favori lañu.
Da nga bëgg wax 50-50.
50-50 la.
Lan nga wax amateur yi ak ñi nga xam te ne ñoo ñëw seetaan làmb le 5?
Waa amateur yi ñu teel a ñëw rek, teel a ñëw rek, sang ba set, dugg seetaan lamb, lamb ji jeex si jàmm salaam, ku nekk ñibbi sa kër. Sa Thiès Yàlla may ko ndam.